Faye antiguérisseuse, soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci Alquran, ndox, suuf. Waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko. Waaye yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall
Ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Jërëjëf mbokku internetu Sénégal Buzz 221, mbokk yi di am mbégte ak kontaante bu baax a baax saa su ne ni ñu koy defee ak yéen rek, di leen daralal ay ndaanaan wala ay kilifa yi nga xamante ne yéen a nga leen bëgg a gis à travers Sénégal Buzz 221. Waaye ni ko noonu tey la ñu dalal ndaw loo xamante ne yaakaar naa ni sénégalais xam nañ ko ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy def, nekk ci ginnaaw roi des arènes Modou Xarañ Lo, rawatina nag ëmb xale yi nga xamante ne ñoo nekk ci Jàmbaar Wrestling Academy. Ñu am nag benn poulain boo xamante ne jamono ji sénégalais ñu ngi koy xaar le 19 incha Allah, muy Franc war a jàkkaarloo ak Sokh. Ñu fas yéene waxtaan ak Ibou Laye rek ci li nga xamante ni moo di làmb ji. Ibou, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar.
Waaw El Hadj, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyu téléspectateurs yëpp, xam nga, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziar.
Di nuyu téléspectateurs yëpp nii, comme ni ma ko waxee rek, ñu ngi jëm ci événement bu am solo, di bés boo xamante ni Parcelles yëpp a ngi koy wàcc si sa raq Franc. Naka ngeen ko waajee?
Waaw, instant bi mën naa ne pare nañ, instant bi mën naa ne ñu ngi si finition yi rek quoi. Vraiment Franc tàggat nañ ko, entraîné nañ ko, def nañ lépp lu si war. Donc léegi xaar Yàlla rek, ñaan Yàlla rek le 19 incha Allah, muy dimanche bi ñu jëm, Yàlla may ñu ndam bu seddu guy si barke Yonent bi, waaw.
Mais ni ñu gisee lamb ji, Sénégal ñëpp def nañ seen analyse, mais ñu bëri dañoo jël favori bi jox ko Franc. Loolu nu ngeen ko dundee, yéen ñu nekk ci ginnaaw?
Waaw, loolu peut xam naa dañuy xool ci compétition Franc rek, parce que boo xoolee aussi Franc mooy xaw ëpp tuuti compétition, parce que moom compétiteur la. Bu ndax bu dul làmb dóor, day dem ci làmb seen bi, day dem ci àll yi, dem fépp. Donc moom mbër buy compétir la quoi, bokkut ak mbër buy toog di xaar combat un an, 2 ans, koo xam ne année bi lu mu dee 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 dinañ si dem làmb par plus de 10 fois. Donc xëy na favori bi foofu la ko gars yi di, mais ñun xooluñu si ay favori ak yooyu. Ñun daal en tout cas adversaire bi jox nañ ko cër, préparé nañ ko lu ñu ko war a préparé, xam nga, vraiment di xaar Yàlla ma ñu ndam rek incha Allah.
Lamb ji fi mu toll, jàpp naa ne yàgg ngeen a am événement bu toll nii, ah tey mu nekk première porte de sortie boo xamante ne dina am fu mu koy yóbbu tey ci biir lamb.
Waaw.
Lamb jooju nag ngeen ko préparé ak Franc?
Si, combat déclenchement la. Loolu mënul ñàkk ci sport, surtout làmb, combat de déclenchement la. Donc ñaari mbër yi il faut kenn génn. Donc moo tax mu am coow nii, am bruit. Mais nag ku xool ñaari qualité bëre yi ak ñaari qualité mbër yi bokkul quoi, bokkul. En tout cas ñun Franc wóolu nañ ko, am nañ ci moom confiance, xam nañ lim mën ak lim mënul, xam comme daan nga xam nañ lim bëgg.
Waaw. Mu mel ni dafa leneen loo xamante ne lamb ji daf ko indiwaat, muy combat Modou Lo Eumeu Sène, parce que bu ñu xoolee Sokh mi ci keppaaru Eumeu, Franc mi ci keppaaru Modou Lo. Lamb ji.
Waaw, noonu la. Xam nga seen ànd bi, xam nga, di ko ñaan Yàlla mu dëgër, parce que tamit àdduna noonu la quoi. Te boo xoolee tey làmb ji ni mu jaayoo nii rek, nga xam ne loolu lu am sens la. Tey bu ñu bàyyoon Sokh wéet ko, communication bi du bare, buzz bi du bare, xam nga, wax ji du bare, làmb ji du neex. Mais tey xool nga tey làmb ji jaay na boppam avant bis bi, comprendre nga, gars yi ñëw leen jàppale ko, créé nañ seen 200 %, xam nga, mooy loolu. Ya di leen Yàlla ñaanal Yàlla seen, parce que ànd moom bu rafetee dañ koy wax quoi. Ànd dëkk dëkk dëkk, da ngeen di ànd, ngeen bokk benn say di xàccandoo, di dóorandoo. Waaw, mais ñun nag contrairement ak ñun ànduñu, amuñu 100 % boo xamante ni open press la wala lamba lamb. Ñun suñu 100 % moom liggéey dëgg mooy tax, liggéey dëgg mooy tax nga toll suñ niveau. Parce que waaw, parce que gars yi fii moom du làmb kese la ñuy ànd quoi. Gars yi ñoo bokk lépp, ñu ñuy tëddandoo di yeewandoo, xam nga, du làmb bokkut ak 100 % open press wala ko am bis ñu ñëw gis la, déedéet, lii famille la waaw.
Démb bu ñu gisee taxawaay bi waa Pikine am seen 100 % bi, ñu gis Boy Niang, Ama Baldé, donte ne Eumeu Sène ñëwul, amul lenn lu mu joué seen psychologie?
Non, mënul jouer dara, parce que Franc loolu mënu ko jaaxal, ñun tamit loolu mënuñu jaaxal. Xam nga lu tax? Parce que Franc ci làmb simple la nekk, te làmb simple léegi boo xoolee moo gën a garaaw sax làmb dóor, parce que làmb simple léegi chaque dimanche bu ñu xëy leen dañ ñëpp xam lu xew ndax site internet yi du dëgg. Kon Franc léegi chaque jour bis la si moom. Kon Franc miin na bis.
Comprendre nga? Kuy oddoo saaga dem ci àll bi di uti boo ko teg, xam nga, kon kooku ay bis du ko jaaxal quoi. Déggoo li ma la wax, 200 % beeg 100 % parcelle bi yëpp coow la nii rek, bruit la, mais Franc ak Sokh ñoo taxaw ci géew gi. Te lu ñu ànd ak moom, ànd ak lu ñu ànd ak mbëri, ànd ak mbëri, ànd ak mbëri, am na fu muy yem foo xamante ni bu arbitre tëjee barrière yi moom, ñëpp dañuy génn dem xaar ci bitim. Waaw, donc 100 % bi tur bi la rek, mais li fay feeñ foofu mooy ku nekk li nga liggéey. Waaw, ku nekk li nga liggéey ak li nga mën, boobaa dañu xam ku mën.
Volume bu Sokh yor, nu mu leen def? Gis ngeen état de forme Sokh.
Ba tey jaaxaluñu.
Musul bëreeg mbër indi état bu mel nii. C'est la première fois mu indi état boo xamante ni lamb jëpp ñoo gis état bi mu jaaxal leen.
Moom Sokh sax, est-ce que jeexul? Jeexul nga yaakaar?
Mais instant bi ci moo xaw a
Sokh par rapport ak Sokh par rapport ak yeneen combat yi, pour man si la gën a volume sax. Si combat bi liggéey na si. Combat mook Franc bi nii liggéey na si de. Liggéey na de, bu ko gaa yi xeeb de.
Liggéey na.
En tout cas ñun parcelle xeebuñu Sokh, ñu ngi koy préparer normal, comprendre nga? Waaw, Franc moom par na si tous les côtés, parce que Franc xam na nu muy bëree ku jël poids, xam na nu muy bëree ku volume, xam na nu muy bëree ku sew, xam na nu muy bëree. Waaw, donc moom Franc catégorie yooyu miin na ko. Waaw, te bu dee tamit dañu jàpp ni si xeex bi, buñ jàppee ni Franc mënul xeex, ñi ngi nax seen bopp, waaw.
Ci côté bëre bi tamit dafa am ñu sàcc bëre tuuti ne donte ne Franc mën na bëre, mais Sokh aussi am na ay clé yoo xamante ne bu ko Franc respecté wul.
Non, champion la, Sokh champion la. Combat bi amul kenn lu mu si may sa morom, ñoom ñaar kenn du si may dara sa morom, kenn du ci may dara sa morom.
Tey bu ñu taxawoon xeex ñoom ñaar, yow loo gis?
Bu ñu raagee day neex. Day neex de.
Koo jox favori ci xeex?
Non, man Franc laa jox favori. Waaw.
Moo fi am ay combat kaw.
Waaw, Franc laa jox favori. Franc, c'est-à-dire bu ñu yaakaar ni dafa nekk si mbëru séeréer si ba tax mënul xeex de. Franc lépp, Franc xanaa ko doo xool ay vidéo am. Franc lépp lay jàng. Franc day jàng xeex, day jàng, day def boxe, day def lépp. Franc lépp lay jàng. C'est-à-dire Franc li mu doon da koo bëgg. Franc chance boobu la ñu am ci moom, li mu nekk daf ko bëgg. Voilà, bu doon sax daf si nekk ba pare di ko ñàkkal fayda wala nii tey mu lii suba mu lii, mais daf ko bëgg, daf ko jox akam. Bu heure entraînement jotee kenn du ko yee, comprendre nga? Bu récupération jotee, bu dee su waree récupérer kenn du ko wax, du comprendre nga? Voilà.
Loolu mooy avantage bi nga xamante ne moo di Franc ci lamb ji, waaye aussi ñi nekk ci ginnaaw bi ci mel ni Papa Sow, Modou Lo, ñooñu fa la leen lamb ji toll?
Waaw, fu raw fi mu toll Franc. Waaw, si jàppale, xam nga, si waxtaan ak moom, ci conseiller, ci lépp daal, waaw.
Tey boo déggee Sokh ne Modou Lo dafa làq doom dóor doom, ne Franc mën ci 10 combats Franc day daan Sokh, loolu Sokh naqarlu ko, loolu loo ci wax?
Non, Sokh naqarlu ko parce que tamit bi Eumeu Sène bi ñu ko laajee tamit loolu la wax rek.
Loolu la wax.
Ku nekk tamit sa camp ngay couvrir. Ah oui, waaw.
Mais Franc gëmul, Sokh gëmul ne Franc mën na ko daan 10 combats.
Waaw, le 19 la koy gëm incha allah.
Nee na li muy wax lépp le 19 la ko Sénégalais di respecté moom Sokh.
Waaw, le 19 la koy gëm parce que ñun li ñuy wax noonu ñu ngi siy liggéey de.
Yéen a ngi ciy liggéey.
Waxuñu ko par toog di nelaw de. Ñu ngi siy liggéey bu baax a baax.
Lamb ji ndax Franc du ko jëlee wala Sokh ñëw lamb revanche boo xamante ne xëy na respecté bu combat bi ba mu jubloo Franc, ndax jàppoon ne mën na ko jubloo?
Dégg ah.
Ndax jàppoon ne tey revanche bi ko waa Pikine ngembee mën na am benn impact tey ci Franc?
Non, mun am impact ci Franc.
Combat bi combat revanche la.
Man kay li may ragal mooy affaire bi diis ci moom.
Diis ci Waa Pikine, est-ce que gis na si ñoom?
Di ci Sokh, waaw. Ah.
Instant yi daal décidé de.
Ah, mais ñoom lii c'est la première fois ñuy am muy am mobilisation bi. Donc comme xam nga ñu suñu 100 % yàgg na. Franc combat yi mu bëree si ginnaaw yëpp 100 % bee ko ëmb. Te ñoom dañuy soog a kii, damay ragal nag mu diis si Sokh yan bi, waaw.
Mais aussi ci côté dégg nañ démb ñoom tamit ñu wax ci côté mobilisation, ko xam Pikine xam nañ ci mobilisation. Ndax aussi waa Parcelles pare nañ ci mobilisation bi, ndax Eumeu Sène kii Ama Baldé nee na fan si club ak fan si club Boy Niang rek dañuy feesal stade bi. Loolu tamit ban côté la si waa Parcelles tax?
Waaw, ñun tamit ñu ngi siy góorgóorlu bu baax, xam nga, di woo waa Parcelles yëpp 1 ba 26 ñu génn jàppale seen doom, seen rak, seen jarbaat, xam nga, Franc. Vraiment na ñëpp génn dem jàppale Franc, xam ni combat bi combat déclenchement la, combat bu ñu soxla la, combat bu Parcelles soxla la quoi. Ñu ngi ñaan ñëpp dimanche incha allah ñu teel dem stade, xam nga, par respect waa Pikine, ñu ñëw waa Pikine dalal ñu ci jàmm, ñu bëri si jàmm, Yàlla may ñu ndam incha allah.
Ñu ne combat Franc bu amee combat bi mooy doon porte Modou, ku bëgg a laal Modou ci moom ngay jaar.
Loolu yàgg na.
Yàgg na.
Franc yàgg na leen wax lool. Waaye Franc kay instant bi moom ku bëgg laal Modou moom si moom ngay jaar.
Ci moom ngay
Waaw, comme booy si booy suuf nii. Waaw.
Instant bi moo taxaw sës moo.
Instant bi kay Modou sax dootul may ci chance noonu.
Léegi may chance moo ji dañ koy commencé xoolaat.
Dañ ko commencé xoolaat.
Waaw, parce que léegi il faut nga am foo jaar. Franc nga fi, Gora Sock mu ngi fi.
Ñu tëjee ko ak li nga xamante ni aussi moo di violence bi. Ku xool xam ne jamono ji violence bëri na. Ñi nga xamante ne ñoo di supporters yi ak jeunesse bi nga xamante ne ñooy ñëw ci làmb ji, ban message ngay jëmale ci ñoom rek?
Waaw, di leen wax rek ñu ñëwee ak dal rek, xam nga, ñëwee ak dal, ñëw ak respect, comprendre nga, parce que dëkk bi jaxasoo na instant bi nii, kenn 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 ñu bëri sax bëggatuñu dem arène nationale, comprendre nga, ndax làmb bu tasee affaire doy waar yi am, affaire yooyu, te lu am tamit gars yi xëpp ko làmb, xam nga. Di ñaan Yàlla jeunesse bi rek ñu gën a góorgóorlu, xam nga. Maa ngi dégg sax Ama Baldé di ko wax, na gars yi ñëw si jàmm, xam nga, ba ñu def benn bruit, dalal waa Parcelle, ñu ñëw bëri, xam nga, daan si jàmm, dem ñibbiwaat, am benn problème. Man daal jeunesse bi maa ngi lay woo, xam nga, na ñëw ak calme, ñëw ak dal, xam nga, ba ñu indi benn xeex, ba ñu indi benn gànnaay, ba ñu def dara, xam ne les sport day jeex. Sokh ak Franc li ñuy wax nii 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 nii, bu làmb ji passé del xool nga xam ni lii sport kese la. Sokh, man Sokh bi ma gis, jàng naa si moom ni borom xol bu rafet la. Sokh ak lu mënti xew, man gëm naa dina jël téléphone am, yëkkati téléphone am, woo Franc, wala mu ñëw seet si Franc. Nga xam ne kon sport du dara quoi, affaire de jàmm la, affaire de salaam la. Mais nag comme que sport de combat la, signature contrat yi foog mu tàng, foog mu métti pour jaay combat bi, comme ñoom li ñu ko def nii. Te vraiment tamit ñoom jaay nañ combat bi. Oui.
Mu yan kàddu ngay tàggatoo rek, ñu daal di tëj nga xamante ne, parce que xam naa ne temps bi xaw na.
Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp rek, xam nga, di nuyu waa écurie Rock Énergie yëpp. Jële ko si coach Pambay, xam nga, ñoom Ibou Diouf ak gaa yëpp, ñoom grand Dazou, ñoom, xam nga, ñëpp. Jóge fa ñëwaat écurie Wrestling Académique, comprendre nga, Jàmbaar Académique, di nuyu ñoom coach Sukka, di dem ci cat bi di kar ko ci kaw sax, di nuyu Père Ba, ñoom Mansour, xam nga, coach yi Sukka, Lato, Yaram Gueye, xam nga, Grand Zef, voilà, ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp, Balla Diouf, di nuyu mbër yëpp, xam nga, vraiment gars yi ay gars yu jàmbaar lañ, day ñëw heure, ñibbi heure, vraiment liggéey liggéey bu sérieux. Waaw, yal na leen Yàlla jàmmal, xam nga, di ñaan Yàlla Franc bésam bi Yàlla suturaal ko si, may ko si ndam bu sedd guy si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Vraiment yéene nañ ko ko quoi, suñu rakk la, suñu xarit la, suñu lépp la, te yéene nañ, dafa yéene lu bari tamit quoi. Franc, loo wax mën la Ibou Laye, loo wax loo laal mën la laajal Ibou Laye, loo wax mën la waxal Ibou Laye, loo wax mën la si yenn domaine yoo xamante ni beneen côté la quoi. Vraiment dafa ma boole si lu bëri quoi. Maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam bu sedd guy si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo ak ñoom, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen.
Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye it yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall.
Ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.